Jëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi, nuyu nañ leen, am kontaan ak mbégte bu baax a baax comme niñ leen koy defalee saa su ne. Mbokk yi, at bu bees, ñu ngi ñaan ci at wi ñuy dugg, Yàlla nañ ci duggee ak bismillahi rahmaani rahim, yeggalee ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, di leen baalu àq yéen ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan à travers Jàmbaar News, ñu mës a yëkkati benn kàddu boo xamante ni jàpp nga ni kàddu boobu blessé nañ la, ñu ngi lay baalu àq bu baax. Mbokk yi, di ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu jàmm ci at wi, defal ñu ci sutura, defal ñu ci képp koo xamante ne da ñuy seetaan, wala nga nekk ci réew mi wala bitim réew, mbaa ngay doomu Sénégal rek, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la teraanga, defal la sutura bu yaatu. Mbokk yi, tey tombeeg jeudi le 1er janvier 2026, fii ci arène nationale, Gaston Production ci ñiital ga di Makan Mbeng moo ñu fi woo. Ndeysaan, grand combat bi nekkoon ci diggante Général bu Malika ak ki nga xamante ni mooy Alioune Seye 2. Waaye mbokk yi, ki nga xamante ni mooy Ibo bu Mbay Fall bëre na fi ak ki nga xamante ni mooy Alioune Seye Junior. Ñoom ñaar dañoo match nul, ndam demul, ndam dikkul. Waaye ki nga xamante ni mooy Souley Gaynde daan na fi ki nga xamante ni mooy Caatu Ngéwal. Waaye Baye Ma Ndiaye menn mi Jéeri Ngoone Masamba daan na ki nga xamante ni mooy Fëgala bu Ngor. Macha Allah, mu nekk combat boo xamante ni combat bu neex la. Waaye mbokk yi, yemuñu ci foofu. Général bu Pikine daan na ki nga xamante ne mooy Déranger. Mbaye Diop Safara, ki nga xamante ne mooy Boy Waranka, moom moo ko fi daan jël bu amul benn werante. Waaye combat bi nga xamante ni moom la amateur yëpp kontaan moo dox ci diggante Fils de Katy ak ki nga xamante ne mooy Caatu Waalo. Mbokk yi, mu nekk combat boo xamante ni gis ngeen ci diiran bu gàtt weccitu bëre bi ci feeñ ci ñoom ñaar. Yaakaar naa ne Fils de Katy, démb waxoon naa ko ci émission bi nga xamante ne mujjee nañ koo def, ma ni mbër bu amagul defet, loo ko wax ci làmb du ko dégg. Waaye tey manque concentration bokk na ci li ñàkk loo sa combat. Yow munoo njëkk a pare ki nga xamante ne mooy Caatu Waalo, munoo ko njëkk a pare ba pare aussi amoo lecture ci sa biir combat, mais yaa ngi topp ki nga xamante ne mooy public bi. Mais ci biir bëre bi wane nga xarañte boo xamante ni ñëpp xam nañ ni ku mën a bëre nga, parce que Caatu Waalo, tànk bi mu jël yegg la fa, jafe na mu yegg fa mbër mu daan ko. Kum fa jege, kum ko mës a jàpp daan na la. Mais c'est-à-dire li ñuy wax rek ne làmb intelligence en mouvement la, moom moo leen dal tey, parce que dafa wane xarañteem ci biir bëre bi. Xale la boo xamante ne nan nañ ko bàyyi xel ci làmb, ndax moom it aussi jot na làmb tàllal ko loxo, mais jot na mbër yi nga xamante ne ñu ngi ci kaw ñu tàllal loxo ki nga xamante mooy Caatu Waalo mu bëre. Mais Baye Mandiaye wane na boppam tey. Gis naa beneen Baye Mandiaye bu bees bu xew ci xeex, ci bëre, ci physique bu baax, ci physique bu baax, ci détermination, ci concentration. Gis naa ko tey. Fëgg la tey, rien à dire. Bëre nga, da ngaa dugg ci piège ki nga xamante ne mooy Baye Mandiaye, mu kor la, jàpp la, dóor la ay coups yoo xamante ne coups yooyu mënoon na ñàkk nga jël ko, parce que boo jëlee benn, jël ñaar, def jàppoo wala fi nga jàpp baaxul, dafa réaction, génn géew bi, ñëw jàkkaarloo waat ak moom. Parce que bëre bu ñu la jàppee fi ñu la jàpp baaxul, am nga droit génn, am nga droit génn, parce que fi ñu la jàpp baaxul, fi ñu la yegg sori na, daw ba rëcc ci ngóoro la bokk. Waaye nag ñu ngi lay masaw bu baax a baax, di la encourager, di féliciter ki nga xamante ne mooy Baye Mandiaye, di wax ni Feugeula bu Ngor sportif dëgg nga. Daanu nga, combat bi metti na ci yow, défaite bi jàpp na la, mais teewul ba tey yaa ngi ànd ak sa xel. Akolaatante nga ak Baye Mandiaye, wootante nga téléphone, encourager ñi nga xamante ne ñoom ñoo la doon supporter, masaw ñi nga xamante ne ñooy dëkk bi di Ngor, te loolu la ñuy xaar ci ñi nga xamante ni ñooy xale yi. Waaye mbokk yi, grand combat bi nag moo jaaxal ñëpp. Général Malika, Alioune Seye. Waxoon naa leen ko, saa yu ngeen déggee ni Alioune Seye daan na Général Malika, du ko dóor mu kaaw. Waaye saa yu ngeen déggee ni Général Malika daan na ki nga xamante ne mooy Alioune Seye 2, da koo jàpp ci bëre daan ko. Wax naa ko, mooy combat bi mënoon na yomb lool ci Général Malika. Mooy ñëpp xam nañ ne Alioune Seye, il fallait que mu xeex ak Général Malika, combat bi diire, loolu mooy avantage am. Mais Général Malika tey moo déclenché li nga xamante ne mooy bagarre bi. Waaye bagarre bi mu déclenché mu jéewu ko, ndax bi mu déclenché bagarre bi dafa jël ay coups yoo xamante ne bu doon may Alioune Seye moment boobu bi ma génnee saako ñëwaat, waruma ko may fu mu yekkee nàkkam. Foofu nag dama war a indi fetal jeexaar bi, ñu xeex ñoom ñaar, ñu xeex, parce que pied bi ko Général Malika tegal ba mun na bokk ci li nga xamante ne da koo handicapé. Parce.
Parce que Alioune Seye, ku ne xam na ni dafa nekk mbër moo xamante ne dafa aay ci ni muy tegee pied droite, nga tegal ko pied droit. Waaye nag ni mu bëree ci biir combat bi, ni mu abordé combat bi, début bi buy xeex bi déclenché rek, bi mu génnee saako yi ñëw, dafa waroon xeexaat. Waaye nag jël na coup boo xamante ni ci coup boobu yaakaar naa bokk na ci li jeexal làmb ji. Général Malika daan ko jël bu amul benn werante. Vraiment Alioune Seye 2, rien à dire, entraîné nga ci combat bi, simmeeku nga, wane nga njom ak njàmbaar. Tey nag bisu ñàkk la, tey dara ñàkk loolu lu dul bisu ñàkk la nga war a ñàkk, te bisu ñàkk bu ñëwee non munoo am loo def du baax, loo def du baax. Tey bisu Général Malika la, ñu koy féliciter bu baax a baax a baax, di encourager ki nga xamante ne mooy Alioune Seye, di ko wax ni làmb noonu la. Alioune Seye, champion nga ci làmb, demal entraîner jiwaat ñëwaat, parce que ba tey mën ngaa bokkaat ci li nga xamante ne mooy course bi. Waaye Général Malika nag, sincèrement gars yi yegg na ca kaw fa mbër yi daan toll di yéeg, Général Malika toll na fa. Tey indi na mobilisation, macha Allah, indi na mobilisation, mbooloo mi wuy si na ko, ñëw na, neexal na làmb ji ba mu neex, bëre na, daan na jël bu amul benn werante. Waaye ku ne xam na ni fi mu toll nii Lac de Guiers 2 Général Malika, ah, nekk na combat bu neex de. Non, Général Malika nag jot na fi Franc toll ci làmb, jot na fi Doudou Sané bëgg a dem ci làmb, jot na fi nga xamante ni tey nu mu tuddati, waay rëg-rëg wane na ko ci làmb. Moom Général Malika mu ñëw toll foofu ci làmb, parce que nag foofu la bokk. Mook ñooñu ñoo doon mbëkkante ci lutte traditionnelle bi, te ñooñu la war a mën a dajal. Ñuy félicité bu baax a baax a baax Makan Mbeng, di ko wax ni ndam li rëy na, yàlla na la Yàlla defal jàmm, yàlla na la Yàlla taxawu, yàlla na la Yàlla jàppale, yàlla na la Yàlla aar. Macha Allah. Sëriñ, kaay kaay ci nga bokk, kaay fii, kaay fi nga bokk. Ndeysaan, mu nekk loo xamante ni mbokk yi lu rafet la, lu am solo la, parce que làmb saa su ne li may wax rek, li may wax rek, li may wax rek, macha Allah, parce que làmb des fois ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te wolof daf ne ñi bokk teen ñooy laxasooy goj. Te làmb saa su ne ay mbër bu ñu fi nekkee di wane seen bopp, il est temps ñoom ñëpp ñu wane seen bopp. Mais mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci li nga xamante ne jot naa xew arène nationale. Di jaajëfal bu baax Khalil, di ko wax ni 4 jours yi passé lekk bi demeewul noonu, naan bi demeewul noonu, stress bi bëri woon na, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla. Mbokk yi, bu leen fàtte mukk le 15 février fii ci arène nationale, Jàmbaar Production ñoo woote Franc ak Tapha Tine, lu garaaw, lu doy waar. Incha Allahu rabbi dina commencé te dinañ leen ko wan. Sëriñ, noo def?
Maa ngi nii, Alaaji Jili.
Maa am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Noo dundee tey làmb ji?
Waaw, balaa may ñëw si nu ma dundee làmb ji, vraiment damaa taxaw gis nga sol teseru Père Birahim. Ndeysaan, ñu xamoon seen diggante yéen ñaar, affinité bu amoon seen diggante. Vraiment ñu ngi koy jaale ak lu làmb, di koy jaal waa Parcelle, waaye aussi tamit di la ko plus particulièrement à toi aussi, di la ko jaal bu baax. Sa papa la woon, sa xarit la woon, ku la daan gunge si làmb la woon. Gisoon nañu yéen affinité bu amoon seen diggante vraiment. Kon boo tey boo solee tey t-shirt bi tey, yaakaar naa jël nga mbattu ba delloo ko seen daal ba. Vraiment ñu ngi la koy jaal bu baax a baax, di ñaan suñu borom bi yërëm ko, jégal ko te xare ko àjjana. Bisu làmb tey ji nag mooy le 1er janvier, ñu dugg si at bu bees, ñu ñaan at bi Yàlla doon atum naataange, atum xewal, atum sutura si bépp doomu aadama, rawatina bépp jullit si barke Seydina Mohamed. Lamb tey bi nag, yaakaar naa le 1er janvier date historique la. Promoteur bu nekk tëgg na ko. Yow loolu yaakaar naa duñ la ko wax. Combat bi ñu fi boole woon nag tey muy Alioune Seye 2 ak Général Malika, l'expérience face à la jeunesse la woon. Combat mag la woon ak xale. Alioune Seye 2 bu muy bëre ak Modou Lo, c'était en 2006, mooy deuxième combat Modou Lo, Alioune Seye Modou Lo ñoo ko bëre woon. Boobaak léegi Alioune Seye mi ngi si làmb di ràññee, di wane boppam. Kon boobaak léegi am na 20 ans de carrière moom Alioune Seye 2. Kon tey bu ñëw bëre xale bi nga xamante ni bu mu duggee si làmb ak léegi yàgg na yàggul, tey bu làmb ji demee nii du bett kenn. Vraiment j'ai arbitre bi sifflé na, dox na si kawam, xeex ak moom, imposé ko. Alioune Seye nag jël na coup. Bu mu jëlee coup, Zé lire combat bi, xam ni jël na coup, mu dàq ko plaqué, daan ko jël bu rëy bu amul benn werante. Ñu koy félicité encore une fois, waaye di encouragé.
Erreur la def.
Erreur bu mu def mooy Alioune Seye dafa ñëw kut kut bëgg a jàppante ak Zé, te Zé du mbër bi nga xam ne da ngay jàppante moom, parce que Zé kattan ba macha Allah bëri na. Saa yoo leen jàppante, épreuve de force bu amee mën na la vider si jàppante bi. Te tey boo xoolee premier jàppante yi, Zé da ko vider ba Alioune Seye di lang, Senghor di lang. Te tey loolu bokk na si lu gën a pénaliser Alioune Seye, bokk na si lu gën a vider Alioune Seye. Moo tax bu ñu demee ñëwaat, Zé dafa xam ni kii dara nekk si moom, mu attaqué ko, serré ko, dóor ko coup, mu jël coup, mu plaqué ko, ànd ak moom, daan ko jël bu rëy dem.
Général Malika fan la jëm?
Général Malika amatul ku ko mën a bañ si làmb. Bu ko neexee day toog xaar Franc ak Tapha Tine, ku daanu mu jël la. Parce que foofu nag ku daan combat royal ngay xaar. Kon ku daanu foofu mën na la jël. Soit mu jël ki nga xamante ni mooy guy gi si Géejawaay, Lac de Guiers 2.
Ah, loolu laa wax général de, général ne xamul Lac de Guiers.
Non, Zé dafay wax na pour waxu làmb la rek, waxu làmb la rek. Zé boo waxee xamul Lac de Guiers.
Lac de Guiers 2 ans jaadu na.
Déggoo ma la, Zé boo waxee xamul Lac de Guiers, day wax lu ko neex rek, day wax lu bëgg bëggal xolam rek wala lu bëgg bëgg ay supporteram, mais Zé moo la gën xam Lac de Guiers 2. Lac de Guiers 2 ñu fi jot bëri si làmb, li mu fi dox si làmb, bëri lu toll ak ay 20 combats wala 21 combats, benn yoon la mus laal suuf te am ñu naan laal nag laalul. Tey boo taxee ni xamoo da nga bëgg lu neex supporter yi, mais Zé ak Lac de Guiers 2 combat dàqu ko. Lac de Guiers 2, Alioune Seye, ñoom ay jumeaux nañ, loolu la ñuy wax. Daan na Ousseynou, tàllal loxo Assane, bu fekkee Assane bëgg na ko may
Assane daa war a ñëw wal ma ceddo be. Maa ngi koy jaajëfal bu baax moom Serigne, macha Allah, mu nekk xale boo xamante ni moom it macha Allah mu ngi liggéey liggéey bu am solo ci làmb, parce que yaakaar naa ni làmb, li may wax rek, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te yaakaar naa ni micro bi mun naa defar lu ne waaye mun naa yàq lu ne. Mbokk yi, tey loolu la ñu fas yéene waxtaane, waaye ceddo bi nga xamante ni nag moom mu ngi nii, mën naa naar yaa ngi. Lan laa la waxoon?
Lan nga ma waxoon? Fàtte naa.
Woon naa la boo déggee ni Alioune Seye daan na général Malika, da koo dóor mu kaaw.
Alioune Seye
daan na général Malika.
Mais
Malika waxoon naa la démb ngay wax waxi xeex.
Non, démb Dafa xeex.
xeex ba la déglu. Walu xeex.
Ak kay looloo ko may ndam ni.
Ceddo, xeex ba daa metti ci moom.
Dama ne kan kala xeex métti yow?
Général.
Non, yow ko man dama laa waxoon ne la Alioune Seye ni ma général Malika su ma ko indi woon tey démb mbéj laa koy fëgg ne ko bul daw bëree, bul daw xeex. Barke Mouhamed, su dawoon xeex ñu door ko mu daanu.
Kon bu arbitre noonu prix mu dagg jéngi dox ci kawam ndànk jàpp ko bëre.
Ñu cof ko, ñu cof ko laa la wax. Lii mu def nii, gis nga mbër moo xam ne ooy massa mbër, pardon, damaa jóg. Non, damaa naan kii mbër moo xam dañ koy wax naan dafa mën a xeex. Boo xeexee ak moom ñëwul, ragaloo ko ci xeex, ragaloo ko ci bëre, day inquiété wu. Mais nag maa ngi masawu Alioune Seye 2, mooy suñu mbër bi, mooy suñu caméraman bi, mbërëm bi.
Xalil, waaw.
Suñu caméraman mbërëm bi, ñu ngi koy masawu.
Xalil, waaw.
Moom nag ndeysaan dafa yaru ba ku yaru da lay faral.
Daa bëgg Alioune Seye.
Mais mbër moo xam ne day bay ay armel, di nekk ci jàkka yi, nekk ci église yi ak ci jumaa yi, vraiment kenn yéene wu ko woon, kenn yéene wu ko woon safaan. Mais na muñ, xam ne lamb jeexul. Lamb ku juumul doo daanu. Géejawaay gépp génn nañ tey, ñëw nañ, mais barke alxuraanu karimu, Alioune Seye 2 lamb da ko war a jàppale ji.
Lamb da ko war a jàppale.
Waaw, maa ngi ñëw nag ci général Malick. Xamul tax lamb da war koo jàppale.
Ci Alioune Seye, waaw.
Dafa guddi lamb, bëccëgal ko, da ci coono yu nekk. Mais na muñ, na xool ci Eumeu Sène. Man daal li ma koy wax daal mooy na takk soxna xaar Eumeu Sène Ada Fass.
Na takk soxna.
Xaar Eumeu Sène Ada Fass. Alioune Seye xanaa amul ay giskat.
Ah, lan la?
Barki Mouhamed maa la ko wax, bu takkee soxnaam lambam neex ba faaw. Billaahi wallaahi tallaahi, bind leen lii ngeen denc.
Da waxati nga.
Bu takkee soxna lambam neex ba faw, man maa la ko wax man. Ji am na nit ñoo xam ne fekk dugguñu kaso seeni mbir du baax. Am na góor yoo xam ne fekk amuñu jabar luñ dugg du sotti. Alioune Seye 2, bul jooy, bul découragé wu, bul mas, bul def dara, sangul ba set, bu subaa génnal delluwaat wane woo yaafus. Mbër nga, ndaanaan nga, champion nga, mais di wax nag ku fóotal mbëtt roccil bar. Alaaji Makan Mbengue mu baax mi.
Dina ñëw ci Makan, ñëwal ci général Malika balaa nga ñëw ci.
Fàtte woon naa général. Nañu wax te jógee fii.
Mooy lan?
Mënuñu koo bañ. Na Balla Gaye ñëw.
Ban Balla Gaye?
Deux. Laaj maa kan.
Ak kan?
Na Eumeu Sène ñëw.
Fu mu jëm?
Lac de Guiers 2 mi.
Waaw.
Billaahi. Waxoon naa leen presse bu jëlul Lac de Guiers ba Alioune Seye bëree ba général bëree pare daan. Combat ba day toxu, mais Lac de Guiers ak presse promoteur yi sori nañ ci lool. Mais général bu Malika mii nit ñi mënatuñ koo bañ. Mënatuñ koo bañ de, te gis nga ni mu def stade bi tey.
Toll na fi mbër yi mag yi.
Oh sa waay, dañ wax te jóge fi, mënatuñ koo bañ.
Ni na mbooloo.
Reug Reug Boy Niang, comme que lamb ji boobu ba léegi mënuñoo bëre. Nañ jël kenn ki jox ko général.
Kon de Reug Reug lañ koy jox.
Non, ba ah. Waxum waxu.
Boy Niang nga bëgg.
Nañ ko jox kenn ki.
Ah, Boy Niang moo gën a pare.
Waaw.
Comme daa dugal médical.
Nañ ko jox kenn ki. Xoolal CFA ab CFA ab dof la fi lay dugg de.
Ah, yow loolu nga.
Nañ ko jox kenn ki. Nañ ko jox kenn ki.
Waaw.
Barki borom Touba Mbacke, nañ ko jox kenn ki. Dafa war a bëree. Di nuyu sama xarit bi Zeyna ak Nogay.
Mais ñu ñëw ci biir bëre bi. Général Malika daan na Alioune Seye, jël na coup boo xamante ni yaakaar naa coup boobu bokk na ci li yàq làmbam. Coup ba nan la ci mënoon muccee?
Jiili loxo xajul ci kanam. Loxo xajul ci kanam.
Mais di féliciter ñi daan ñëpp, général bu Pikine.
Mais damaa bëgg nga ñëw defal ndànk rek, man Ceddo xam naa fu ma lay jëmee.
Non, dama lay cof, damay damay mosal sa gars yi nag.
Non, Fëgala lu ko daan.
Fëgala bu Ngor laaj na ma ko man bi lamb ji jeexee. Nee na ban erreur laa def, ma ne ko da ngaa yàgg foofu.
Ceddo, Ceddo, guddal fan waay. Daa yàgg génn saako yi, fi nga jàpp baaxul, fi ñu la toll ba.
Même Alioune Seye 2 sax tey def na erreur.
Bi mu demee xeexi ñëw, mënu woon xeex.
Déedéet. Bi mu génnee, bi mu nee seeg côté saako yi ngembam loolu na bañ a déglu arbitre bi, dem taxawee nee takk ngemb li ba mu dëgër ñëw bërewaat. Mais est-ce que xam nga ne Ibo mbër bu mag la?
Lu tax nga wax ko?
Def na yëfu mbër bu mag tey.
Kër Mbay Fall niñ ko mere.
Barke Serigne Touba Mbacke, ku ko mere dof nga.
Déet waay.
Ibo def na yëfu mbër bu mag tey. Ñëw ci làmb mu lëndëm, mu lëndëm ci bis bi. Nga lijjanti sa làmb ba ñibbee match nul. Il faut mbëri xam ne match nul dafa bokk ci làmb. Léegi foo koy dugal day amaat combat bu baax. Match nul ak défaite lan moo gën?
Match nul.
Est-ce que xam nga ne général yóbbu Pikine moo man booy yi, mais booy bee tey daa am dëj de. Ngembawul sax seen kër. Booy dérangé wee. Dafa am dëj ba pare dafa am blessure, yëg naa ko.
Blessure fan la?
Non, dafa am blessure ci épaule. Barke Mouhamed, yëg naa ko. Mais nag waaw, man damaa tiit, man damaa tiit di man. Dañ maa wax ne ma commandant bi mi ngi may wër.
Ban commandant?
Bi nekk ci stade bi.
Loo def?
Ma laajte lu ma def, ñu ne mbëri fii ñëw, man maa leen ko sama compte bi daa am doole. Vidéo yi commandant bi moom la gis, commandant bi daa abonné ci man, commandant bi ma xamoon abonné na. Mais nag vraiment nag loolu luñ ciy jublu ñun mooy jaay lamb ji. Mais man Ceddo bàyyi naa bu mbër ñëwatee ci stade samedi ci guddi ma koy vidéo. Déet, bu ñu saraxe, mosoo ñu ko wax bu ñu saraxe. Mais xam nga mbëri, est-ce que xam nga mbëri fi ñëw yëpp a daanu?
Lan laa leen wax?
Waxoo ñu dara. Mbëri fi ñëw Lan nga ñu wax?
lan laa leen wax ba pare? Mbër yi ñoo war a bàyyi.
Fi ñëw yëpp a daanu.
Merci. Démb lu ma la wax, démb nee naa la ñi fi ñëw ñii ñëpp boo xamee dina ñàkk seen combat. Déranger ñëw.
Ankay.
Caatu Ngéwél ñëw.
Ankay.
Kana kana fi ñëw?
Souley Gaynde.
Souley Gaynde.
Ooy Souley.
Kana kana fi ñëw? Ana fuñ mujj ñoom ñoo ñëpp?
Daanu.
Daanu.
Ba ñibbi.
Loolu dara nekkul dara ci làmb.
Barke Rasulaay.
Léegi nag ñu ñëw ci Makan Mbeng mi nga xamante ne Souley Gaynde moo daan.
Touba Mbacke dina jeexal xale yi.
Caatu Ngéwél.
Caatu Ngéwél bu ko visa na lijjanti visa waaye dem. Na lijjanti visa dem bam ay bam yàgg mu ñëwaat. Lamb ji def na ci xaalis, ñaanlu na. Man xam naa ay kilifa kilifa yu ko doon ñaanal ci combat bi. Mais Souley Gaynde mii, barke Seydina Mohamed, waa jàmm gën bu ñu ko jàppalewul. Waa jàmm gën boo leen jàppalewul Souley Gaynde, bis boo déggee jàmm gën dugg naa fa, jàpp mairie ba, jàpp képp ku fay du autorité, dóor la embuscade, waru laa bett. Souley Gaynde dañ ko war a jàppale jëli. Souley Gaynde dina jeexal xale yi de.
Fu mu jëm?
Ay dina leen jeexal.
Souley fu mu jëm?
Boog Feugeula bu Ngor neexut.
Waaw, neex na de. Souley Gaynde Feugeula bu Ngor neex na de.
Bëgg naa combat boobu de.
Combat bu neex la de.
Bëgg naa ko de.
Comme Caatu Ngéwél fu mu dëkk, Yoof.
Waaw.
Yoof ak Ngor sorewul de.
Waaw, Caatu Ngéwél bëgg combat la de, combat la de.
bokk ndey ñoo bokk baay buñ bëree
Combat la de. Mais di féliciter général bu Pikine. Daa juumoon rek, mais xale yi mënuñu ko de. Te ay mbokkam nañ koo bëgg, te mbër bu mag la. Jili nit dana nekk xale ba pare yor esprit mbër bu mag. Daa ñëw dawul xeex, dawul bëre. Ba def li muy def dem ñibbi. Fii sa kati caatuwaalo nga yaakaar ne amul mbiloo mbaalo.
Mbiloo mbaalo fan la ci am?
Bopp bi laal suuf.
Déedéet, bopp ba ah.
Ah.
Gars yi, bopp bi laal na suuf wala laalu suuf?
Kon nag di féliciter caatuwaalo.
Caatu Waalo bëri bi bu rëy gi mu bëree. Waxoon nga ko de, ne woon nga daa mën a bëre.
Daa mën a bëre de, Fils de Katy comprendre.
Daanu ko de. Fils de Katy, est-ce que concentré wu na tey?
Fils de Katy ami mbokk.
Jël bi mu daan tey.
Jëlu ami mbokk dëgg dëgg dëgg. Xam nga mbër dina jël combat boo xam ne du ci xam dara. Mais lii nag moo koy def mbër nag. Li lay wan ne daa ami mbokk, xoolal jël bi mu daanu tey.
Daanu na te comprendre de.
Jéppi wuñ ko de. Te attention de. Da muy mën nañoo génne beneen vidéo de. Mais daal bu ko wax ne bu mu jaaxle, bu mu jooy, bu mu xaddi, bu mu découragé wu, lamb jeexut. Waaw. Waaw, wallaay ndeysaan lamb jeexul, mais Feugeula bu Ngor di ko encouragé. Di ko wax ne nam di ko masaw, di ko wax ne jàmbaar la, champion la. Mais Baye Mandiaye mii, Baye Mandiaye moo daan ta combat la de.
Moo daan ba
Bu Thiès.
Déet waay.
Barki Mouhamed, Baye Mandiaye moo daan ta combat la. Di encouragé Mbaye Diop. Di félicité Waaw, di ko masaw bu baax nag.
Dañ ko doon mu daan.
Combat yi muy jël na ko bàyyi. Combat rayante yi muy jël na ko bàyyi.
Waranka yegg na de, ginnaaw raay la dëkk de. Ba ma demee open press am laa xam ne mbër bu mag la. Ginnaaw raay jàppale nañ ko de. Waranka Caatu Daawda Fall, Waranka nee na Caatu Daawda Fall la bëgg.
Non, jotagul. Jotagul, jotagul.
Ah.
Ah, jotagul.
Ndax lan ci?
Na duggaat Géejawaay.
Waaw, da kooku fay jox sa xel daa nekk jox ko Baye Mandiaye.
Ah déedéet, waaw, Baye Mandiaye du ko jël ndax Baye Mandiaye nag sincèrement loo mën a dégg moom it.
Mais man gis naa combat bu neex de. Waranka ak Karbala bu Tëngéej.
Ay guddal fan te ñoom ñaar dañoo nduróo sax forme.
Non, Waranka Karbala bu Tëngéej.
Koŋ lañ def, dañoo nduróo forme.
Combat la de. Di sa fan si yow la ñuy seetaan de.
Ñii kay yow la ñuy seetaan.
Waranka Karbala bu Tëngéej, combat bu neex la. Combat bu neex la.
Le 15 février. La mais waxal Fra, nee ko Fra lan la ñibbisi, looy xaar pour ñibbisi? Tapha Tine mu ngi lay xaar.
Jiili.
Waaw.
Ah waay Francky. Ah waay Ndiago or bi. Ah waay super Francky.
Léegi kañ ngay ñibbisi?
Bu ñëwee si réew mi.
Waaw.
Fépp fu okambe bu duuf nekk dina ko jël lekk ko. Mais Tapha Tine ngi fii ci néegi Yoff di la fii ci néegi Kër Ndiaye loolu di la dégg.
Barki démb de gis naa ci TikTok benn vidéo bu fuité.
Daa tuuti de.
Bàyyi laat, bàyyi laat.
Tapha Tine moom lu mu nar?
Waaw, daa bëgg a bëre xeex.
Tapha Tine lu mu nar?
Daa bëgg a duma Franc de.
Est-ce que xam nga ne bu ma li may digal général bu Malika laay digal Franc ci laay digal Tapha Tine ci combat boobu.
Mooy lan?
Tapha Tine làmb ji bu ñu bokkoon kër. Yat laay yor. Tëj ko ci néeg. Ne ko boo dawee xeex da balaa dara di xew dama koy dóor ba pare. Bip Nangam boo dawee xeex ma ray la, boo dawee bëre ma ray la.
yat bi.
Ji li mbër dañ koy xabtal pareen saa yi. Général bu Pikine tey dama gis tey cumu kaayam ñu xabtal ko. Xabtal na du sotti ay gàllaaj, da nga koy wax ay wax. Comme na ma ko Eumeu Sène ba defoon Eumeu Sène. Am na mag yu jigéen yoo xam ne buñ la xabtalee nga dee. Man Ndakaaru laa nekkoon jili di bëloo rek, sama mag bu jigéen a ma xas ma xabtalu. Nangam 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 ma takk jabar. Laa ilaha illallah, ma takk jabar. Toog kaase wu di sant Yàlla, di mos di mos di muus. Yàlla ñu Yàlla sàmm. Xam nga ne Ami Kebe mais boo nekkoon dara bam xabtal la nga xam ne gaynde la wala tete, billaay kon nga rey sa bopp. Mbër dañ koy xabtal. Mbër man ji.
Kon Franc doo ko xabtal ci laa boobu.
Maa ngi ñëw. Franc. Franc bés bu bëdi xonq, bés bu bëdi xonqoo moytul. Xam nga ñan laa yërëm? Ñu bees ñii di ñëw ci làmb. Franc dina ci ñuus nit ci jouru combat bi. Parce que li muy bañ xamuñu ko. Wallaay xamuñu li ñuy bañ. Franc bisam nga taxaw ci kanamam day làmbu. 3 fan lay làmb.
Muy kañ ak ban bis?
Làmb bu desee 3 jours.
Ci lay làmb.
Te lay jox làmb ji. Bu desee 3 fan mu jël def ci poosam. Waaye ndax Tapha Tine dina nangu loolu? Le 15 février. Xam nga ban mooy sama combat man?
Ban la?
Poutine ak Zin bu ndaw.
Ak Zin bu ndaw.
Waaw. Na gars yi tey ci combat boobu de.
Mais Thiès foo koy bàyyi?
Thiès ak Alliance Balde.
Alliance Balde.
Hey, ah waay Thiès gën ak parcelle gi. Mais Alliance Balde.
Mais Franc mbër foo koy indi?
Way yow moo albarka kayre. Jox ma loxo. Gàcce ngaalaama Mansour Ba.
Da ngaa juum de. Gàcce ngaalaama le futur maire des Parcelles.
Astaghfirullah. Le futur maire des Parcelles Assainies. Ñu ngi koy ñaanal jàmm.
At bi moom incha allahu rabbi 2026 bi atum campagne la moom.
Wallaay ndeysaan. Mais nag ku fóotal bët roccil bar. Le premier février. Ñaari borom jaali ak man muy ñett. Ñaari borom jaali ak man muy ñett.
Wax nga dëgg de.
Combat bu gaaw.
Ko amul jaal waroo wax ci combat.
Combat bu gaaw. Lamb jooju maa koy ñaan Baye Ndiaye. Ku amul jaal bu mu wax ci lamb ji. Dem leen buddi ci seen bëñ yi.
Même paaw lamb yi.
Non paa yi dama leen génn lamb ji ñoom ñëpp. Mais père boobu ngoone tey waxtaan bu neex maa ngoom na ko gaa yi xaar. Jili. Di la ñaanal jàmm. Di la jox sa wàccuwaay. Di wax ne Xalil sa caméraman bi yàlla na ko Yàlla aar, yàlla na ko Yàlla sàmm. Tey nag bu son yi baaxut wala vidéo yi supprimé wu, jàppale na Xalil dañoo daan mbërëm, nañ ko comprendre. Xam nga moom moo Alioune Seye 2 ay mbokk lañ, ñooy demandoo ci armée li di bay armée li lu ñu dugg ca, mais di ko masawu. Alioune Seye 2, man Ceddo maa ngi lay ñaanal jàmm, di la wax ne bul jooy, bul découragé wu, lamb jeexut. Moo daan te fii la jógee Thiès, réer ci àll bi, ñëw nga dóor ko mu daanu, muy ñibbi jëlaat, muy ñibbi jaawale APH dem ba Touba muñal, lamb neexut. Séné Coen si ñëw nga dóor ko mu senkom mu nelaw bi ko bu mu dóoree Coen si tela bari tela kii gisoo Coen si benn écurie mu dóor sos sos ba léegi benn bët lay xoole. Alioune Seye muñal moo ko génne lamb ji. Alioune Seye muñal, mais Coen si booy foo koy dugal?
Coen booy, est-ce que tey Coen pourtant combat bu neex.
Ah Coen si moo ah Lamb daa am fu mu tollu jiili.
Ah mais nañ ñëw bëri seen
Barke Serigne Fallou Mbacke, xeebuñu Quench, mais dañoo bëgg mu xam ne dafa am lamb, lamb daf ci am cër. Lamb daa am fu mu toll. Bu la neexee ngay jël ci xale yi di daan di am xaalis. Ñu ngi koy waaw, bu la neexee ngay jël ci xale yi di daan di am xaalis. Lamb jeexul. Suñu xarit bi jantal Mara, borom kaan bi, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal jàmm. Ba pare ma nga ne sama xarit la. Waaw jiili, man xool ma fii, bàyyi ko, bàyyi ko jiili, man kilifa laa.
Booy li ma nekk direct moo tax.
Maay bàyyi ko waay. Jiili, man kilifa laa te responsable laa, ñàkkuma fayda. Taala mais lu muy bëgg a def ak lu muy bëgg a def, sama yoon negu si. Dafa yor kon TikTokam, am ay nit ñu muy campagnal, man sama yoon newut si loolu. Buy jël ay engagement am di def ay vidéo moo xam. Barke Mouhamed, ku ma ci woo naan ma ay taala yaa ko def loo vidéo bi, billahi wallahi di nga dégg. Man damaa ñàkkee noonu fayda man.
Jërëjëf, am na solo. Jërëjëfal, jaajëfal naa la.
Déet, loo may tey waxal ci wax ji.
Waaw non, li nga wax dafa am solo parce que Talla magum jëmm la. Yow magum jëmm nga. Ku la xam dina xam ni doo wax loo nit muy wax lu
Man du ma ne weex na suba ma ne ñuul na. Wànneen bu bàyyee say bët, bàyyil ay bëtam. Am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur. Man taalibe Sëñ Tuubaa la, man taalibe Sëñ Tuubaa la.
Waa ji Talla di wax day bàyyi.
Non, ne taala mooy def ay yëfam, ay nit di ma woo, man kenn yabu ma.
Jërëjëf, am na solo. Mbokk yi, maa leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Xalil, yaakaar naa ni nag maa ngi jóg taxaw, te ci biir jóg taxaw bi nag faaw ma rendre hommage ki nga xamante ne sama papa la, muy As Birahim Ndiaye. Nekk nit ku baax, nekk sama papa, mais yamul ci nekk sama papa, waaye nekk sama xarit. Yàlla dogal mu génn àdduna ci le 26 décembre bii weesu. Ma koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana te yéexañu fële mu jëm. Yàlla na ko dàqal lool. Ndiaye, fii nga jóge, yàlla na la barke alxuraan topp ni nga bëggee woon alxuraan, jël sa njaboot yëpp dugal ko ci alxuraan. Yàlla na la yàlla fay loolu, yàlla na yàlla yërëm la, xare la àjjana te yéexa la. Njaay, maa ngi masawu ñëpp, di masawu njabootam gépp, di jël njaal bi yëpp di ko teg ci loxo ki nga xamante ne mooy Zaal, te yaakaar naa ne moom moo fi taxaw taxawaayu baay. Maa ngi koy masawu baax, di masawu famille bi yëpp. Macha Allah, mbokk yi, dig daje ba ëllëg incha Allah ci beneen xew-xew làmb. Jërë ngeen jëf.